Bachir, bàyyil pëli. Ousmane, pëli ñoo moom Sénégal de, ñoo fi indi diine de.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu doon pëli doo xam lislaam de. Waaleykum salaam Ousmane, xayaaka Ahlan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yow Oustaz, maa ngi lay nuyu bu baax di ziar.
Aha. Ahlan wa sahlan.
Oui, benn question laa doon laaj, mooy toog bi nga xam ne moom lañuy toog diggante rakka bu njëkk rakkam ñaareel. Mooy toog bu ndaw bi nga xam ne moom lañuy toog diggante rakka bu njëkk ak ñaareelu rakka. Toog boobu Waaw, boobu la.
Mooy jalsatul istiraaxa. Naam. Toogaay boobu Toogaay boobu lu gën a wër, am na ñaari wax ci boroom xam-xam yi.
Toog boobu sun
Toogaayu jalsatul istiraaxa, fel sa micro Ousmane. Am na ñaari wax ci boroom xam-xam yi, mooy diggante ràkka yi, balaa ngay jóg ci ràkk nga toog toogaay bu ndaw doog a jóg. Maanaam boo julli tisbaar, boo jullee ràkk bu njëkk bi, balaa ngay dem ci deuxième ràkk nga toog toogaay bu ndaw doog a jóg. Toogaay boobu nag doo ci wax doo ci wax dara. Toogaay boobu doo ci wax dara. Ndax loolu dañ ko war di def bés bu nekk wala déet? Ñaari wax ci boroom xam-xam yi. Am na ñu ne loolu yonente bi ba mu koy def dafa amoon yaram, dafa demoon ba am yaram, maanaam pour mu jóg direct rek taxaw problème la, moo tax danaan toog tuuti doog a jóg. Ibnul Qayyim loolu la wax ci Zaadul Maad, mu ne comme toogaay boobu du lu ñu war a def bés bu nekk. Loolu mooy waxu Ibnul Qayyim rahimahullah. Ñaareel bi ñu ne déet, toogaay boobu dañ ci war a roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ki mën na ko def bés bu nekk, ndax ci xadiisu Abi Humayd as-Sa'idi, ab saxaabi la radiyallahu anhu, dafa toog ak mbooloo taabiin, mu ne ndax duma leen melal julli bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Fekk boobu ñu ngi waaj a julli. Ñu ne ko ana kan keneen ku ñu gën a xam julli yonente bi ku bokkut ak yow? Mu jiite leen. Ba mu leen jiitee, mu jëfe loolu, maanaam rakk bu ne balaa muy jóg day toog toogaay boobu, jalsatul istiraaxa. Ba mu sëlmalee, beneen saxaaba feelu ko ne ko julli bii lu mel ni nga jullee nii Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan julli. Comme ça veut dire ñaari saxaaba dañoo reconnaître ànd ni comme toogaay boobu noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la musa jullee, te saxaaba yi tamit ci loolu lañ ko roy. Boo tax ba mu ñëwee jàngal taab yi du julli, mu jiite leen, balaa muy jug ci rakk danaan toog toogaay boobu. Ba mu paree, saxaaba bi feelu ko ne ko nii la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jullee. Comme ñu ne comme loolu lu muy wane mooy comme Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la daan jullee, saxaaba yi tamit dañ ko daan roy ci loolu ci bépp julli. Naam, Albani rahimahullah loolu la dëgëral, te loolu lu gën a wër, lu ñu war a def la, maanaam mun nañ ko def, sunna la, mun nañ ko def bépp julli, mun nañ ko def bépp julli. Léegi mu des nag bu fekkente ni imaam bi defu ko, ndax dañ ci roy imaam wala danga koy def? Mu nekkaat ñaari wax. Ñu ne bu fekkee imaam bi defu ko, yow da ngay roy ci imaam, ndax ju'ila al imaamu li utamma bihi, imaam dañ ko war a roy. Roy imaam mooy priorité ci toogaay boobu, ndax toogaay boobu mustahab la, te roy imaam waajib la. Ñeneen ñu ne déedéet, loolu wuutewul dara ak roy imaam. Ba léegi yaa ngi roy imaam. Bu fekkee imaam daa jug taxaw toogu ko, yow nga toog après doog a jug, yow da ngaa topp ci imaam. Lu ñuy bañ mooy nga jiitu imaam, ba tey jiitu woo imaam. Waaw, loolu laa gis moo gën a wóor. Toogaay boobu mun nga ko def, moo xam imaam def na ko, moo xam defu ko, moo xam da ngay julli yow kese, toogaay boobu mustahab la. Allahu alam.
Naam, barakallahu fiik, leer na. Beneen bi mooy damay déglu ci benn borom xam-xam, dama ko déglu lu bari, mais dama gis moom muy ubbee ci zakat, mooy azaka, joxe azaka. Nee na moom azaka dafa war ñëpp, amul kuñ naan lii ngay am wala yooyu. Même bu fekkee ki nga xam ne daa am salaire 1 million, lii la war a joxe chaque mois, dafa war a joxe azaka. Mooy Cheikh Yunus, war nga koo xam, Cheikh Yunus. Man gis naa ci loolu la doon fatwa, ci loolu la doon woote. Loolu nag xaw maa jox benn sikki sàkk.
Yunus Haalpulaar.
Yunus Haalpulaar Ibnu Ali. Waaw. Nee na
Allahu Allahu alam. Ala kulli xaal, zakat warul faqir, warul miskin, warul ñooñu yatim ak yooyu waru leen, waaw.
Ne dana képp koo xam ne fonctionnaire nga, ay liggéey chaque mois, boo fayee ko sa salaire, bu dee temps la ak temps lu mu mën a toll.
Non, bu dee mën nga ci génnee nisaab, bu dee faqir amul lu muy denc, amul lu muy denc at ba di ci génnee nisaab.
Mais nag sart la ci alal ji day mat at wala?
Daam, faaw mat at, alal bi faaw mat at. Ida xaala alayhi alxawl wa balaga nisaab, ida xaala alayhi alxawl wa balaga nisaab, naam.
Naam, baraka.
Wa fiika barak, jazakumullah xayr, xayaak rabbi. Muhammad.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Imaam, ñu ngi lay ziar, naka yitte yi?
Xayaak rabbi, ahlan wa sahlan.
Alhamdulilah. Issa, maa ngi lay nuyu, temps yi bàyyi nga ma de. Mbokk yi comprendre ñoom Alpha, man samay jaam lañ, moo tax ma leen di sànni track pour ñi nga xam ne duñu faral di comprendre kal séeréer ak pulaar. Beneen bi, maa ngi doon sàkku ay laaya biir ci imam pour ñun sénégalais yi nga xam ni ñu ngi dëgmal jëm weeru koor. Yàlla na Yàlla def mu fekk ñu fi ak jàmm, kenn bañ a manqué. Oustaz, dañoo gis ni weeru koor, dañ ne weeru koor, mais suñu réew mi ne dañ ko def weeru foo ak kéemtaan. Bëggoon ay laaya biir ci nit ñi ni ñuy gàddaayee wan naafila ginnaaw ak ngëneeli si Yonent bi wax, dem ci saal yi di fecc ka way, góor ñi sol ay kilot, jigéen ñi sol yi baax, di daw mel ni ku ñuy dàq ji. Heure dog tamit foo yi, au lieu ñu concentré wu ci ñaan wala ay askar, mais da ngay gis sketch yi la ñuy topp it tamit. Soñ ci mënee ñëwal. Beneen bi mooy ñiy naafila, dañ leen woo ay ibaadu, dañuy gis mën nañ yàgg si jàkka yi lool ci naafila. Ñeneen ñu dul def comme ñoom nag ñoo nekk ci lido yi, nekk ci terrain yi, nekk ci saal yi, nekk ci grand place yi di kaa ba pare di leen xas ci seen naafila yi dafa yàgg. Dañ fay yàgg ci ay 2 heures de temps te nekk ci jàkka ji di jaamu Yàlla, kee nekk di foo ba pare di def istiza. Yooyu tamit soñ ci mënee laay biir ak plateau Sénégal yi niñ ko defee weeru kéemtaan, kii moo lekk suuf si, naan géej gi, sëpp xëppoo acide ak yu mel noonu, jaxase jullit ñi. Après ku ci wax yow yaa am problème ak sénégalais yi. Boñ ci mënee indi ay laay biir, incha Allah. Barakallahu fiikum.
Jazakumullahu xayran, jazakumullahu xayran. Daa dëpp carte yi nag, séeréer mooy jaamu tukulóor. Ñu séeréer dañ leen fekkoon Fuuta quoi, ñuy naan ay sëng ak kenn xamul, ñu ñëw dugal leen ci lislaam. Comme séeréer yi yaa war a sant Haalpulaar yi quoi, ñoo tax ngeen bàyyi sëng. Daam alaa kulli haal, lu wax lu am solo la. Yàlla boroom subhaanahu wa taala lan la wax? Yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Lan mooy objectifu woor? Objectifu koor, weeru koor lan la? Yàlla leeral na ko. Ndax Yàlla farataale ci koor lan leeral na ko, bu ne laallakum tattaquun, ngir ngeen ragal Yàlla. Moo tax borom xam salafi ahlu sunna ñu ne képp ku weeru koor génn te ragalu ci Yàlla, kooku perte na. Weeru koor dana ñëw ngir jàngal la ragal Yàlla. Dala digal ragal Yàlla. Bu fekkee weeru koor ñëw na ba jàll, yow ragaloo ci Yàlla, ay bàkkaar nga si gën a jële, yow pertaange ñeel na la. Moo tax Maymun Ibnu Mihran mu ne ahwanu shay'in fi siyaami tarkul akli wa shurb. Maymun Ibnu Mihran mu ne lu gën a oyof ci koor mooy bàyyi lekk ak naan, loolu moo gën a oyof. Lu mu la bëgg a wax mooy koor jéem ci bàyyi bàkkaar ak yu bon yi nga daan def, loolu lañu soxla ci yow, mais du lekk bi ak naan bi, mooy lu ci gën a yomb. Numéro bi joxe naa ko depuis sànq, bindal ko ko mbokk: 76 961 10 91, WhatsApp. Loolu mooy lu ci gën a yomb, mooy lu ci gën a yomb. Sénégal nag weeru koor day ñëw, dangay jàpp ni 24 décembre la ñu nekk. Sénégal weeru koor moytul TikTok lu dul ci Peut-être panel yi nga xam ne dañ naan Yàlla nee na, yonente bi nee na. Moytul ma TikToku Sénégal wala réseau yi Sénégal, xanaa lu dul fi nga xam ne danga fay jàngee sa diine. Loo fay gis? Dañuy toog weeru koor, ku taal di saaga ndey, daggal ay ndey. Weeru koor ñiy kaa di wax ci ay nit, ay weeru koor ñuy weer ay nit, weeru koor ay sketch di saboote Yàlla, di saboote lislaam. Weeru koor jàpp nañu bu ñu ndogee rek mën nañ def la leen neex. Weeru koor ngay gis ku teg ay musikam di fecc. Di weer boo xamante ni dañ ci ubbi bunti aljanna, tëj bunti sawara. Yow nga ubbi bunti sawara ci àdduna, Yàlla nee na tëj naa bunti sawara, yow nga ubbi ko, yow nga ci fecc di woy. Nga gis ñu ñàkk fayda, ñu amul benn vergogne, ay paa yu ñàkk fayda, ñu leen di joué la bëccëgu weeru koor, di leen joué loo di ngay def ay wooru gàlle, ay saaneex, ay sëriñ ngañ, ay ñu tekkiwul dara, yoo xamante ni amuñu benn vergogne seen diine, amuñu benn rusukaay seen diine, seen yoon newu ci. Na leen fay cachet rek, ñoom ñu joué la nit ñi bëgg, ñoom lu ñu leen fay xaalis rek la ñuy topp. Seen yoon newu ci, lu ñu leen joué la ñu joué la ko. Bu leen joué lee saboté leen Yàlla, ñu saboté Yàlla, saboté leen yonente bi, ñu saboté yonente bi, seen yoon newu ci. Di golo gololu ci biir julli, ñuy julli di gesoog, di julli jigéen romb la nga koy xool ak di saboté Yàlla ak yonente bëccëgu weeru koor, seen yoon newu ci, amul dara luñ ci yëgal seen yaram. Bu ñu paree jël seen xaalis dem toog fële. Te Yàlla yéefarloo ñooñu, Yàlla mu ne abillahi wa ayaatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un laa ta'tadiru qad kafartum baada imaanikum. Yàlla mu ne Yàlla ak yonente bi ak lislaam ngeen di saboote, yéen amoo leen benn ngànt, weddi ngeen Yàlla ginnaaw bi ngeen gëmee Yàlla. Nga gis magum jëmb bu bejjaaw, ñu fay ko cachet ne ko sabooteel islam, muy julli, jigéen di ko romb mu koy xool. Loolu la ñuy joué, ay saaneex yi, ay sëriñ ñu ñàkk fayda yi, loolu la ñuy joué. Daanaka am nañu ay 50 ans. Bëccëgu weeru koor war a delloo nit ñi ci Yàlla, ñu ne la yow joué sketch boo xam ne yow da ngay woor di doxaan. Nga joué sketch woor dem seeti sa gel mu toggal la mbaxal bëccëgu weeru koor, ngay fecc. Ay mag yu ñàkk fayda, capturé ma page bi, ay mag yu ñàkk fayda yu amul benn vergogne. Benn jour dama seetaan, dama déglu Kouthia, Kouthia muy expliquer problème bu mu am ak Walfadjri ba muy jógee Walfadjri. Léegi moom ci nu mu doon argumenté, ci nu mu doon argumenté moom sacrifice bu mu def ngir Walfadjri, nee na Walfadjri moo ko jaral muy animé bëccëgu weeru koor naan ndox, muy animé musique bëccëgu weeru koor rek pour reetaanloo nit ñi golo gololu, nee na mu naan ndox. Mais xoolal ma gravité boobu, xoolal ma gravité boobu, nit bu demee bay di tudd lu baax la mu defal télé di ci boole naan bëccëgu weeru koor damaa naan ndox ndax bégloo leen. Ci bàkkaar ngay bégloo nit ñi, ci mbonte ngay bégloo nit ñi, ci lu Yàlla bëggul ngay bégloo nit ñi, ci sa woote lislaam ngay bégloo nit ñi. Heure bi nga xam ne ci lañu war a ndogu, Yonent sallallahu alayhi wasallam mu ne ka woor bay ndogu ñaanam Yàlla da koy nangu. Heure boobu lay tegal ay sketch yu ñàkk fayda yi, ay jigéen yu sol yu bon ci bëccëgu weeru koor, romb góor bu woor, dafa woor de, mu romb mu koy xool. Maanaam nee leen yéen Sénégal du leen bàyyi ngeen jaamu Yàlla, même ci biiru weeru koor dañu fexe ba indi yoo xam ne dinañu yàq seen jaamu Yàlla. Maanaam télé yi ngay gis, ay Marodi TV, ay Even Pro, yeneen ak yeneen yeneen ngay gis, nga foog dañoo jékki-jékki rek am ni fan lañ jëlee xaalis? Marodi TV fan la jëlee xaalis? Kan moo ko financé? Ñan ñoo nekk seen ginnaaw?
Ñan? Te lu ci gën a doy waar, lu ci gën a doy waar léegi mooy dañuy xool ñu ñàkk vergogne, ñoo xam ne amuñu benn kersa, ay ñu bon la ñuy jël léegi di leen jouer loo ay série film. Léegi ñan ñooy jouer série film yi? Ñan la? Ay mannequin yu góor ak jigéen. Léegi mannequinat bi, milieu showbiz bi, milieu bon boobu nga xam ne drogue, sexe, sangara, milieu boobu, musique, loolu lañ xam. Léegi ñooñu ñooy ne ñooy yee Sénégalais yi. Ñoom ñoo fa nekk, mannequin yi ñoo fees del léegi série film, ñoom ñooy joué de, ñoom ñoo ne ñooy yee Sénégalais yi de, ñoom ñu waroon leen yee. Mais système satanique bi ak lobby yi, ñoom loolu lañ ci bëgg. Maanaam dañoo bëgg ngeen yàqu, dañu xool ñu yàqu, ñu ne kaa leen ñu yee leen, ñu leen di gën a yàq, di leen won ay belle vue, ay belle vie, ay jigéen yu mbaraan, ay jigéen ak góor yu jaxasoo sangu ci ay piscine, jigéen boo xam ne góor boo am doo jëkkëram tëdd ci kawam, wane seen forme. Maanaam te ñu ci bëri ci ñoom, boo xoolee gars yi dañ leen di use, ñoom dañ leen di use. Man xam naa ci kenn ko xam ne mus na ma woo, su ma waxoon turam ngeen xam ko, mus na ma woo, da doon joué ci série film yooyu. Nee na weeru kooru daaw, jigéen la, nee na weeru kooru daaw bi ci la dox ba gis suñu live, mu fexe ba contacté ma, mu wax ak man, di ma wax lan moo fa nekk ci milieu bi, sexe bi, liggéeyante bi, chantage bi, jigéen ñuy proposé ay kii canapé ak yu dul jeex. Mu expliqué ma ci lu bëree bëri, dorog beeg yu kenn xamul. Ba temps yi dégg ngeen ci benn gars boo xam ne jàpp nañ ko ci dorog, jàpp nañ ko ci, dañ ko fekk muy dorog. Benn gars ci ñoom, man xamu nu mu tudd, temps maa ngi doon gis info yi, ñu doon jouer série film yooyu.
Mais damaa bëgg a liggéey Yàlla tax dama may Yàlla moom loolu question.
Wàccee leen, wàccee leen kolo.
Yaa ngi dagg, yaa ngi dagg. Non, day liggéey grand, mais ko waaw, jël jël vite fait, day liggéey.
Non, maa ngi jégalu bu baax, di jégalu kilifa yi ma fekk si live bi yëpp. Dafa ne damay liggéey, sama papa léegi mu woo, moo tax dafa am ñetti question ma bëgg a laaj rek. Maa ngi jégalu bu baax, ba léegi ma mën a may rek, may ma waxtaan, ma am lu ma laaj Yàlla tax.
Vas-y. Vas-y, vas-y.
Tonton Alpha, maa lay ziar bu baax, looy sa wàcc waaye doo ñaanal jàmm bu baax a baax.
Jaajëf.
Yàlla na jàmm saxal, Yàlla na suñu borom defal jàmm bu baax a baax.
Amiin.
Di wax ne di kontaan si yow tool li ngay def, ndax li ngay def jàngale na sama classe yi nga xam ne xamuñu dara nga xamal leen. Yàlla na suñu borom fay yu bu baax a baax a baax.
Amiin.
Man dafa am ñaari question la bëgg a laaj tonton Alpha si julli fajar.
Waaw, bisimilah. Ñëwal, ñëwal vite fait.
Léegi yow, julli fajar ak julli suba, bu la neexee da ngay def benn wala ñaar yëpp nga war a def?
Mais bu fekkee da nga biddanti wala biddanti woo?
Non, man sànq laa ko julli, sànq nii laa julli fajar bi sànq nii. Ndax damaa julli benn rek.
Jàkka ji julli na, fekk jàkka ji julli na.
Non, julli ma ko jàkk, suñ fuur laa jullee, ndax boobu jàkk ji tëj na. Boobu jàkk ji tëj na.
Bi koy julli jant bi génn na, jant bi génn wala génnagul?
Jant bi génn na, waaw.
Waaw, da ngay julli kii bi fajar par après nga julli suba. Waaw.
Beneen deuxième, beneen question bi may laajte.
Loolu baaxul, moytul, moytul di toog ba jant bi génn julli woo fajar.
Incha Allah, beneen question bi may laajte. Xam ne suuru weeru koor man damay liggéey suuru.
Mbokk yi, bu leen envoyé ay mer, loolu day kii live.
Yaa ngi may dégg? Tonton?
Waaw, Vite fait, ñëwal, ñëwal.
Man xam ne koor gi damay liggéey penole bi heure bi ñu naafile. Waaye man bala maa julli, bala maa liggéey penole, foog ma julli liggéey ba pare, waaye naafile bi du ma ko def. Damay bu ma julli liggéey ba pare, damay dem continuer liggéey sama liggéey penole. Ndax man loolu tey naafile bi léegi boo nee mën naa liggéey penole ba pare doo ko liggéey, doo ko julli naafile, wala ma la neex, wala dama naafile ba pare doo ko dem liggéey yi?
Ñaar yëpp mën na ne. Boo naafilaa daal balaa ñuy noddu fajar, fekk mën nga fa naafila, mën nga fa naafila.
Xam nga man damay liggéey penole, dama ba maa liggéey penole foog ma julli liggéey ba pare bala maa def dara. Naa julli liggéey ba pare, mu julli liggéey ba pare dem liggéey penole, waaye naafile bi moom damay bàyyi ba pare.
Waaw, bu la neex nga bàyyi ba liggéey penole pare doog a naafila, loolu mën na nekk.
Waaw, baax na, merci waay. Loolu laa ma si laaj. Maa ngi jégalu bu baax si gars yi, maa ngi jégalu baax ñëpp, baal ak ñëpp waay.
Alpha, balaa muy wàcc, est-ce que doo ko préciser aussi ni que naafila bi bokkul ci koor gi? Naafila doolent rek la de, parce que ñoom dañuy defe ni ku bu ñu naafilewul rek koor gi kiiwul, koor gi baaxul.
Non. Non, naafila, ñàkk naafila yàqul koor.
Naafila bokk ci de, naafila pour kii la rek, doolent la rek.
Ah, ok, kon baax na, merci waay.
Waaw.
Maa ngi kontaan trop si yéen.
Oustaz, Oustaz, ma relancer waat
Asalaamaaleykum.
Ñu delluwaat ñu delluwaat ñu delluwaat tuuti.
sama question lii laa Lii laa ci doon imam.
Waaw, mbokk yi, Maa ngi jégalu de, nuyoo ma sax bi may wax.
Relancer sama
Mbokk yi, xaaral ñu delluwaat, xaaral ñu delluwaat.
Salaamaaleykum. Waaw, sama néew.
Waaw, sama question bi laa bëgg a relancer deuxième phase bi.
Xaaral ñu delluwaat.
Yaa ngi woon fu am solo.
Maanaam yaa ngi woon toll ci kii, ma fàttali ko mbokk yi, ba leen di dagg nit, même kuy liggéey, ku def lu mënti doon. Oustaz jugee gu fi, comme may nañu day tontu question, mënul nekk fu am solo ñu mën a dagg loolu, ay nit jëriñu si ngeen di interrompre débat bi naan jéggalu jéggalu jéggaluñ leen. Nit ki am na fu muy toll, sëñ bi da ngay xaar ba mu pare. Yàkkamti da ngay liggéey, liggéeyal du wees. Oustaz mu ngi fu am solo, nekk ci sketch yi nga xam ñoo yàq réew mi. Oustaz, bu loolu daanelee weeru koor, télé yi ñoom quartier général, Yàlla nee na ci la alquran wàcc. Mësumaa gis ñu invité ku naan Yàlla nee na wala yonent bi nee na wala di firi alquran ci télé yi siiw yooyu guddi. Ay animateur ak zékatu théâtre yi nga doon wax ñooy nekk di waxaat ci diine ànd ak ay oustaz. Ñëwaatal foofu.
Waaw, léegi dafa am fu ma nekkoon. Bon, waa ji xëy na xam nga tamit comme que amaana dafay soxla laaj bi, mu ne day liggéey, moo tax ma kii ko quoi. Mais li ma bëggoon wax, maa ngi woon ci ndaw si nga xam ne daf ma woowoon, bokkoon ci série yooyu. Ku siiw la, su ma waxoon trop yéen ñëpp ngeen xam ko. Sow la sant. Waaw, turam dëgg-dëgg Sow la sant. Bu ñu waxtaan ci loolu, bu may xamal lu nekk ci biir milieu showbiz bi ak ñoom lu ñu leen di proposer, lu ñu leen di proposer ak ñoom la ca nekk ci biir drogue beeg sàngara beeg sexe beeg yu mel noonu. Ñu waxtaan, ma nasixa ko, ma conseillé ko, xamal ko lu ci islam wax, xamal ko de àdduna bi jarul yenn yi. Voilà, dit dafay ñëw pour jaamu Yàlla, xamul kañ lay faatu. Ma bayaat ko ci lu bare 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 bare. Bon, bàyyi woon na, mais temps yi passé dafa mel ni gisaat naa ko, dafa mel ni gisaat naa ko après mu nekkaat ci. Parce que Sénégal moo yaa ma gën a xam, boo bëggee baax sax am na ay nit yoo xam ne dañ naan fii moom doo fi baaxee. Voilà, Sénégal boo bëggee baax di jaamu Yàlla, ñu naan yow da ngay yàq sa àdduna, da ngay yàq sa carrière, yaa ngi amoon carrière bu baax, nangam nangam, kërëb kërëb jay la. Maanaam seytaanul insi yi ñoo bëri Sénégal, seytaane nit yi dañoo bëri Sénégal. Ñoom duñu dimbali nit ci mu def lu baax. Waaw, léegi ala kulli xaal mooy la preuve, moo tax temps yi passé am na ku ci jàpp ci drogue, ci ñoom la bokkoon. Léegi bu fekkee ay nit yoo xamante ni ñoom ci milieu boobu lañ nekk, milieu sexe, drogue, sàngara, lutte, mbalax, danse, ci yooyu la ñu nekk. Léegi ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy jouer ay série film yoo xam ne moom lay war a dugal suñu kër yi. Ñun fan lañ jëm? Fan lañ jëm? Léegi ñooñu nga xam ne ci milieu yooyu la ñu nekk, ñooñu ñooy ñëw ñu ne ñooñu war a yee. Moo tax loo ci gis ñëpp a yàqu. Jigéen boo gis mu ngi jéem a nekk ci TikTok bu tey followers pour siiw, ñu mun ko boole ci série film yi. Luñ ci soxla, célébrité rek lañ ci soxla. Te daw si nee na amuñu ci dara. Ah, nee na xoolal, mën nañu jouer saison boobu, saison boobu jeex, 500 000 duñ ko am. Mais lu leen ci neex mooy célébrité bi moo leen ci neex, mooy ñoom nañu siiw. Léegi boo siiwee force, am na ay góor yi ñàkk fay la yor seen xaalis, ñoom jigéen bu rafet rek la ñu mën a gis. Voilà, boo siiwee da lay may. Am na koo xam ne peut-être voilà benn homme d'affaires la bu am xaalis, siiw nga, gis nga la, mu fay la appartement, may la oto, may la nangam. Moo tax koo gis ci ñoom mu ngay appartement, mu ngay oto buy jar ay 20 millions, te liggéeyul, xëyul, gontul, nee na série yi moo koy may xaalis. Loolu ay tappale la. Série yi mayu ko dara, série yi mayu ko dara. Série yi lu mu ci bëgg mooy siiw, célébrité la bëgg, ba nit ñi gis ko, ba borom alal yi gis leen. Parce que jigéen yu bari léegi loolu la ñuy dund, dëkkatuñu seen kër yaay yi. Koo ci gis naka ngay bàyyi ab jigéen boo xamante ni amul borom kër, luy appartement moom kese, yow wajur bi nga bàyyi ko ci loolu? Fa la jëlee xaalis appartement? Portable bu njëkk a génn avant sax ñu nekk Europe di ko jënd, moom da koy am. iPhone 17 bu njëkk a génn da koy am, bu bees tàkk. Tukki dem fu ko neex, Chine, Dubaï, fu ko neex, ñëw. Ba pare nee na la série filmé la koy jëlee, day fen. Série filmé may ko loolu. Léegi nag bu ko defee nag ñoom dañuy sàkkato, ñu bëri ñoom dañuy sàkkato, dañuy jékki-jékki ubbi benn genre magasin boo xam ne ay six robe lay am, ubbi benn magasin boo xam ne ay naan ay diw, ay 20 potu diw moom lay sàkkatoo. Non, man damay liggéey, man damay commerce. Xam nga loolu mayu la dara. Fii jëlee xaalis boobu, góor ñi ñoo la koy jox. Te góor du la jox xaalisam noonu ci neen, góor du la faire appartement ci neen, du la jox oto ci neen. Parce que am ñoo xam ne ay milliardaires lañ.
Voilà, yëkkati benn 5 millions, 300 000 di la ko fayal appartement, du dara ci moom. Loolu yomb la. Loolu nag moo fi am. Moo tax koo gis mu ngi rëppi rëppi nekk ci TikTok bi pour amay abonné, lu ne dina ko def. Waaw, dina génnee cëram pour amay abonné, pour ñu xam ko, pour mu siiw. Ku ci fecc sax, ku ci nekk si joom sax, boo fecc faa nga tourné, faa nga tourné quoi, ne gis leen ma. Parce que ay góor yi feebar, góor yi feebar yi lay wër, yu am alal. Loolu moo fi nekk. Léegi ñooñu ñoon fees dell série film yi, ñooñu weeru koor ñooñu la ñuy tegal. Ñun ñu woor, war a jaamu Yàlla, war a dellu ci Yàlla, war a yokk imaan, ñu indi ñooñu ne yàq leen seen biir jaamu Yàlla sax, fexe leen ngeen dévier leen ci yoonu seytaan. Loolu moo fi ne. Nit bu demee bëccëgu weeru koor, 10 fan yu mujj, 10 fan yu mujj, ñun doon nañ live fii, Bachir a ngi nii, dañu doon live 10 fan yu mujj yi. Maanaam ñi nga xam ne ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañu, ay taalibe Alaaji, ay taalibe Baay Ñas, ñooy dugg teg prono bëccëgu weeru, guddi weeru koor, 10 fan yu mujj yi. Ismaïla du ma bàyyi ma fen, ñu tegal ci prono 10 fan yu mujj weeru koor, ñu teg fii prono. Maanaam mooy kooku amul athar al imaniya bu mu war a am ci weeru koor, amu ko. Laallakum tattaquun bi new fa. Léegi ci beneen fànn bi nag mooy télé yi, lu ci mel ni TFM, lu ci mel ni Sen TV, télé yooyu satanique yooyu. Ñu xool benn waay mel ni Pape Cheikh Diallo, ñu ne ko léegi weeru koor bi sénégalais yi fexeel noo yàqee seen ngëm Yàlla ci na mel ni ci diine ngay wax, mais nga transformé ko benn xeet boo xamante ni seytaane da ci am wàll. Mooy weeru koor nga woo Gana Messere ne ko kaay, weeru koor lu ñu soxla mooy nga jaamu Yàlla, Yàlla nee na, yonente bi nee na. Léegi comme que Sénégal dañoo rëy, ñu ne Gana Messere kaay, kaay wax ci Serigne Touba, wax ci Serigne Touba, lan la lay jëriñ sa weeru koor? Gana Messere ñëw di fer rek naa la bureau ba sa Ndar moo doxloo woon ba tey, moo waxloo nangami sëriñ bi, gaa dañoo lekk yàpp xaj, gaa dañoo lekk yàpp xaj. Yow lan la lay yokk sa weeru koor? Moo julli si géej bi, lan la lay yokk sa weeru koor? Te bu ñu waxee gannaaw dañuy diingat, mais billahi aleykum mbokk yi, diw moo julli si géej, lan la lay yokk ci sa jaamu Yàlla ci sa weeru koor? Ba tubaab yëpp signé, ba ñëpp signé moo bañ, lan la lay yokk ci sa weeru koor? Ban jaamu Yàlla nga si mën a jëlee? Yàlla jël na nguuram ni ko tëpp ci digg bi jox ko sëriñ diw. Gana Messere yooyu la fa wax, loolu lan la lay yokk sa weeru koor? Lan la lay jëriñ? Lan bu murit bi ñëwee wax wax wax, tagg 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 sëriñam ba doyal, bu subaa ñu jëli tijaan ba, tijaan ba tamit ñëw toog ne la Cheikh Tidiane nangam ak nangam, Alaaji Maalik nangam ak nangam. Bu paree doom jëli bu laayeen bi, moom mu ñëw toog naa la waaw, chaise xadar baa ngi nii, xadir chaise am baa ngi nii, mu ngi yoof ma bàyyi laay yonente la, bàyyi laay mooy Mahdi. Loolu lan lay yokk ci sa weeru koor? Lan la lay jëriñ ci sa weeru koor? Lan la lay yokk? Léegi nag ci côté diine bi noonu lañ fay jaaree ba xajal seytaane ci biir weeru koor bi. Moo tax yow au lieu que ñu jël ay téere tafsir alquran, Baqara banaasi, nga xam lu Yàlla wax, comme Umar Sall nu muy def, comme Imam Assane Sarr nu muy def, comme ñeneen ak ñeneen. Am na sax ci sufiyanke yi ñu koy def. Au moins nga xam ni aaya bii li la ci Yàlla wax, Baqara bii li la ci Yàlla wax, saar bi la ci Yàlla wax, nga jëlee ci jaamu Yàlla, ñu yokk la jaamu Yàlla. Waaye ñëw di la wax baaxu sëriñ bi, après lan la lay jël? Sëriñ moo julli si géej bi, loo si jëriñu yow? Ban jaamu Yàlla nga ci jëlee? Ok, julli na si géej, ban jaamu Yàlla nga si jëlee? Gana Messere dina toog ba jóge foofu, du wax aaya, du wax xadis. Ñu def ko événement nag. Bu ko defee nag sénégalais yi ñu gëm loole lii diine la, fekk seytaane lañ ciy may wàll. Maanaam nañu ñëw tagg ay nit, gonfale seeni maam, gonfale seeni sëriñ, bu paree ku nekk dem sa yoon. Yow doo fa jëlee Yàlla, doo fa jëlee yonente bi. Moo tax nañu bàyyi xel bu baax ñooñu. Xam naa nañ ci gën a def ay vidéo nag, gën a leeral mbiru ñooñu. Yàq rek lañ fi nekkee, ba ci seen biir jaamu Yàlla dinañ ñëw fexe ba yàqal leen, ba gàllankoor ko ca sketch, ay série téléfilm, invité ay fenkat, Gana Messere, ay Saliou Samb, ay xawma ñeneen ak ñeneen. Ahmad Khalifa Niass weeru koor lay gën a am buzz, Kàccoor boobu, xam nga gëj ngeen ko gis, léegi léegi ngeen gis ko. Weeru koor lay ñëw tamit di wax ay waxam, ay waxu dofam. Waaw, paa boobu moom weeru koor lañ ko invité, moom muy wax ci ay sexe, moom muy jàngale sexe, muy jàngale naka la ñuy seeyee. Moo gën a dof ñëpp. Paa boo xam dafa réew, xam nga dafa dof. Waaw, léegi mu ñëw, léegi weeru koor mooy kii moom mooy ay jouram. Fu ne lañ koy invité. Ñoom ñëpp ñoo yem, benn lobby seytaane la rek, boo xam ne seytaane lañ fi nekkal rek, yàq ndaw ñi, jaxase seeni xel, détourner seeni xel ci l'essentiel, détourner jullit ñi ci l'essentiel. Même sax yow fi nga waroon jaamoo Yàlla sax, nañ fexe bu dugal fa ay mbir yoo xam ne dañ koy yàq ci ay sketch, ay série film yu ñàkk fayda. Weeru koor nga koor, ñu naan la kooru Saaneex, kooru Sëriñ Ngañ, kooru per bu xar, kooru xaw ma Baay Ili, kooru xaw ma nangam ak nangam ak nangam. Maanaam ci la ñuy gën a am xaalis quoi. Ñoom joué sketch bi, weeru koor ci la ñuy gën a am xaalis. Weeru koor kay normalement, wax dëgg fa Yàlla, dañ ko doon jox imaam yi, ustaas yi, jàngalekat yi. Waxuma ustaasu mbojor mbojor yi de, jàngalekat yi. Weeru koor weeru alquran la, shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, ci la ñu wàccee alquran, ñu tuddee ko shahrul quran, weeru alquran. Weeru alquran, sénégalais yi soppi ko weeru sketch, weeru ay sëriñ, quartier général. Quartier général, quartier général léeg la sax moom ay sabar. Waaw, dañuy invité musicien bi. Quartier général nii lay demee: da ngay invité musicien, invité politicien, invité waxkatu tarixa. Politicien bi wax ci politique am pare, musicien bi wax carrière musique am, après waxkatu tarixa bi jël fen fena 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 fen ba xolam sedd ba fajar, ngeen dem tëddi. Day ragal Yàlla. Wallaay aduna bi day jeex, xale day dee, mag day dee, nit day am, nit day nekk liir dee, day juddu tey dee, nit day nekk ci biiru yaayam faatu, nit day am 10 at faatu, nit day am 20 at faatu, nit day am 30 at faatu, nit day am 40 at faatu, nit day am 50 at faatu. Wallaay xamoo kañ ngay faatu, xamoo kañ ngay dee, xamoo kañ ngay faatu. Góorgóorlu nga ragal Yàlla, góorgóorlu nga ragal Yàlla. Xamoo kañ ngay faatu, xamoo kañ ngay dee. Mais nga topp rek yow ay cachet, ay xaalis, ay cachet, loolu rek ngay topp. Maanaam yow sa àdduna daal na neex rek. Jigéen la lañ nekkee seen àdduna? Defaru, solu, salon, mbaraan. Defaru, solu, salon, mbaraan. Ndax islam jigéen na, jigéen na defaru, waaye na defaru na nëbb cëram. Voilà, saa yu defaree dem salon, il faut mu def vidéo Snap wala TikTok, wan ni maa ngi nii, defaru naa. Elle s'en fiche ba xam julli na tey wala julliwul. Elle s'en fiche lu mu sol tey baax na wala baaxul. Elle s'en fiche ba xam ay cëram mu ngi génn wala génn. Yoonam newu ci. Pour moom deful dara, pour moom du dee quoi. Pour moom day dund ba faw, pour moom bu deewee kenn du ko xisaab quoi. TikTok bi ñëw nag ràngati leen nag, ku nekk sa forme ni nga mel, maanaam ni ngay da ngay jaay sa bopp. Léegi lu xew mooy maanaam benn genre campagne jaay sa bopp bu civilisé. Noo koy defee? Da ngay taxaw ci seetu, xool sa bopp, nga xam ne yow Yàlla bind na la. Yenn ci jigéen ñi laa wax, généralisé wu ma. Nga xam ne yow Yàlla bind na la, nga xool sa bopp, nga ne ok, man mun naa commercial sama bopp. Nooy commercial sa bopp? Da ngay xëy def ay vidéo, solo ba jekk, defar ba jekk, def say vidéo. Saa yu defee vidéo rek, faa nga tourné. Léegi yow yaa ngi iri góor ñi nga xam ne dañoo am xaalis, milliardaires rek, millionnaires yi, nga xam ne ñoom seen yoon newu ci. Ñoom lu ñu gis rek mooy seen bànneexu bakkan la ñu topp. Noonu ngay def amay followers, parce que nit ñi moom, voilà, waneel sa bopp, wane ses formes, ñu commencé di follow. Ci biir followers yi nga am ay 500 000 abonnés, 600 000, dem ba 1 million, nga siiw. Ñu commencé lay invité ci plateau télé yi, nga commencé di expliquer. Voilà, góor yi feebar yor seen xaalis nag commencé ku nekk di la woo. Noonu ngay jaay sa bopp. Kii moo lay fayal kër location, kii moo lay jëndal oto, kii mooy fay gasoil, Sa dépense yaay kee moo koy yor, noonu nga koy jàppee. Yow dem salaa dafa demoon safara, ba mu demee rañaan dafa gis safara, dafa gis safara, demul safara mais da ko gis. Mu gis ni jigéen ñi fa ëpp. Mu ñëwaat sallallahu alayhi wasallam di jooy, woo Aïcha, woo yenn si jigéen ñi, mu ne: yaa ma'shara nisaa tasaddaqna bi xiyalikunna li anni raaytukunna akthara ahli naar. Mu ne: ay jigéen ñi, ay jigéen ñi, génne leen seen takkaay ngeen saraxe, gis naa ni yéen ëpp sawara. Parce que lépp lu bon ci ñoom lañ koy jaaree. Waaw, ku ci yeewuwul xam fi nga war a jëm, da ngay sànku. Parents yi tamit dimbali leen, parents yi ñu ci bëri, voilà, nay ñëw rek, na xaalis di ñëw rek. Boo indi xaalis sans fu foo koy jëlee ak foo ko dul jëlee. Waaw, lu dul parents yu baax xëy na, waaw, ba sax ñoo lay défendre ci lu bon li ngay def. Booy def sa lu bon ba am ñu lay dal sax, ñoom ñooy génn di la tontul, parce que yow yaa ngi indi rek. Waaw, sa doom liggéeyul, xëyul, gontul, xamee woo ko liggéey, xamee woo ko xëy, xamee woo ko dara, mu indi xaalis la jox dépense, la jox saaku ceeb. Yow sa xel du ñaaw benn yoon, doo tiit benn yoon. Fii lañu toll. Yàlla Yàlla jégal, Yàlla Yàlla jubal leen, Yàlla Yàlla dindi leen, Yàlla Yàlla xippi seeni bët, Yàlla ñu Yàlla teg ci yoonu alquran ak sunna, Yàlla saxal ñu, musal ñu ci fitnay sheytaan. Allahu alam.
Allahumma amin. Barakallahu fikum imam, Yàlla na Yàlla fay. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Barakallahu fiik, jazakumullah xeyran. Naam, ñu jël ñaar ñu ci kaw, ñu ci de après anti nga kii ci suuf ñu tëj.